Jàpp ngeen ni lu mën a fay la maanaam. Mais ci pratique bi.
Waaw.
Ndax yaakaar ngeen ni dana leen Waaw.
jox victoire? Bu wér.
C'est-à-dire ci théorie bi.
Man bu ma
C'est-à-dire Waaw.
nii ma jàkkaarloo ak yow. Noonu la ma leere ginnaaw Yàlla. Incha Allah.
Mais li ma wax, xam nga, ci théorie bi, mooy intercoalition boobu. Ni ngeen ko stratégie bi ngeen teg, dégg nañ ko, mais est-ce que ci pratique bi, ci urne yi, Dina yomb?
Dina yomb. Dara dara yombul ci àddina.
D'accord.
Mais li daal Kaay ma wax la.
Mais mu yomboon nag ci voté. Mu yomboon nag.
Non, mënul woon yomb.
Mu yomboon nag moo gënoon.
Waa, kaay ma wax la.
Ah, ok.
Kaay ma wax la foofu.
Ok.
Xam nga li si dal sama xel.
Ok.
Li si dal sama xel. Sénégalais yi ay boroomi xel lañu. Ñun bi ñu koy def, xam nañu ni politiquement loolu la ñu waroon def, parce que boo ko boolee sur les statistiques, mathématiquement.
Yiñ génn.
C'est imparable.
Ok.
C'est imparable mathématiquement.
Ok.
Ñu ni am na défi. Défi bi mooy sénégalais yi ñu comprendre mécanisme bi. Li si des yëpp technique la, mooy nu ñuy voter. Mais li ñu dimbali tey, dañuy def fépp fu ñu dem. Xam nga campagne bi jóge nañu Tiwaawoon, tey gaañe ñu nga Kédougou jamono jii may wax ak yow. Gis nañu ni fu ñu dugg, mbooloo may génn ñëw teertu si ñu, gunge ñu, kenn xamul nu mu toll. Waaye ci seen biir ngay dégg ñu naan ñu fii Yewwi moo fiy voté, wala ñu dem feneen ñu ne ñu fii Wallu la ñuy voteel. Ñoom dégg nañu message bi ba fi mu ne tey li ñuy def ñoom ci seen biir mooy di dugg ci kër yi. Bu fekkee Yewwi moo fa am bannière, moom la ñuy voteel, ñoom ñu naan seen i ñoñ, seen i mbokk, parce que liggéey bi ñoom ñoo ko porté léegi, naan leen bu ngeen duggee di ngeen fa gis bulletin wu Yewwi, di ngeen fa gis bu Wallu. Bu fekkee Wallu la ñuy voteel foofu, bàyyi leen bu Yewwi. Lu ngeen bëgg-bëgg Yewwi Askan Wi, bu leen ko laal, jël leen Wallu ngeen voteel ko. Bu fekkee le contraire, loolu ce n'est que de la communication.
xoolal may D'accord, bu ñuy tàggoo loolu di nga ko gën a mën a leeral.
Te communication bi, xam nga ni nag wax dëgg Yàlla am nañu ay équipe de communication yu macha Allah yu mucc ayib. Te gis nga ci réseaux sociaux yi liggéey bu rafet bi ñu ci def. Waaye feneen fi ma bëggoon may ma dama ci yeggaliwul woon mooy stratégie bi ma la doon wax ñaar la. Bi ñu pouvoir bi defee loolu ci département yi, ñu gàntal loolu, daf ñu ko bëggoon téye ci liste nationale pour que suñuy kàngam duñu campagne. Parce que boo nee même RTS ñu ni temps de parole yi, leader yi nga xam ne nekkuñu ci élection yi duñu ci wax. Waruñu ci sax feeñ. Seen stratégie moo doon ñun ñi kenn du ci feeñ ci campagne bi. Ñu ne rek dañu bàyyi seen i suppléant dem. Waaye tey, Papa Ngagne, suñuy kàngam yépp ñoo nekk sur le terrain, bañ gis bëgg gis. Foo bëgg gis seen image, foo ko bañ gis seen image. Ñuy produire suñu discours di ko tasaare. Suñu tête de liste nationale, muy Ousmane Sonko mi pouvoir bi bëggoon tënk ba du ci feeñ, du ci bokk, tey mooy conduire campagne bi. Moom la ñuy wone RTS bu dee enregistré suñuy candidat ci département yi, parce que ñoom ñoo am sañ-sañu wax ndax ñooy candidat. Suñu tête de liste nationale mooy taxaw ci seen wet. Wóor na ma ni APR tey li leen gën a metti ci seen àddina lool ci la bokk, ndax dafa chambouler seen stratégie. Bëgguñu woon ñu feeñ, mais tey ñoo nekk fépp. Démb mbooloo mi ñu gunge bi ñuy jógee Kaolack jëm Kaffrine, mësumaa gis lu toll noonu. Bi ñu yeggee Kaffrine, ñu taxaw fa di def meeting, muy taw, Yàlla ji def muy taw mu di barke sax, macha Allah, Yàlla na nawet bi nangu, waaye xéewal googu Yàlla na war saara ci suñu kii.
Amin yaa rabbal alamin.
Loolu itam kenn jógewu fa, te la fa nekk ci mbooloo kenn mësu koo gis. Noonu ba Nganda. Tey jii may wax ak yow, ñoo nga Kédougou, war faa jóge fanaani Goudiry. Xam nga loolu ku ko yéene askan wi mu jaral la boobu sacrifice. Xam nga ni bëggal nga askan wi lu baax, te askan wi dégg na ko te xam na.
Cheikh, loolu dinaa si ñëw, mais damay dellu ginnaaw tuuti. Parce que man, pour man c'est important. Parce que da nga ni askan wi moo leen wax, génn leen ci marche bi ngeen waroon def. Man dégguma askan wi. Xam nga kan laa dégg? Président Macky Sall laa dégg bitim réew. Bi ngeen waxee ni élection yi du am, mu ne élection dina am ci app biñ ko jàpp te ba ñu egg ca. Man loolu laa dégg. Man li ma dégg mooy président Macky Sall moo taxaw wax leen ne leen yéen li ngeen wax du am, li ma wax mooy am, élection dina am ci app biñ ko jàpp.
Waaw.
Te ni mu ko waxee noonu la amee.
Ba tey.
Man loolu laa dégg.
Moom président de la
Ah non, man loolu laa dégg. Man dégguma askan bu leen ni non, génn leen ci marche bi, nañu dem ci élection. Man li ma dégg loolu la. Te bi mu ko waxee, teguñu ci ayu bés ci ngeen taxaw ni dañuy dem ci élection yi mu jeex. Man loolu laa dégg.
D'accord na. Loolu nga dégg moom laa dégg.
Ok, kon Voilà.
Macky Sall wax ko. Moom la keneen dégg.
Ok.
Parce que
waaw, mais non, mais li ma bëggul mooy ngeen li ma bëggul mooy ngeen layee askan wi moo ñu wax bu ñu dem ci marche yi, nañ dem ci élection yi.
Mais président mais li mu
Non, bëgguma dégg loolu.
Ñaari yëf laay wax.
Ok.
Ñaari yëf yu bokkul la.
Macky Sall, li mu wax moom moo ko war a wax, mooy président. Parce que moom moo convoqué le collège électoral. Moom la ko yoon may. Bu taxawee ni date bi ñu sos bi ñu ne élection dana am, dana ci am.
Waaw.
Rôle am la. Mais du li mu wax moo tax ñun ñu changer d'avis.
Li ma la wax, nuru na ko nag, nuru na ko.
Déedéet. Xam nga Xam nga loo gëm la.
Nuru na ko. Non.
Yow dafa am la nga mën a gëm ak la nga mënul gëm.
Aussi daf ci am lu ñuy wax rapport de force.
Déedéet, rapport de force.
Xëy na ba ngeen di wax loolu, yéen a ngi nappe, di wax naan dañuy dem ci élection par force.
Xam nga, Papa Ngagne.
Waaw.
Li ñu déterminé ñun mooy suñu stratégie wu bopp. Mooy suñu stratégie wu bopp. Stratégie bi daf ci bokk bu ñu tëjoo ci suñuy kuréel, nekk suñu conférence des leaders, waxtaan ni lii ak lii ak lii la ñu bëgg a def, nii lañ ko bëgg a doxalee. Suñu génnee xam ne suñu xelum bopp doyul, am nañu boobu mat ak boobu woyof.
D'accord.
Nu ñun leaders yi, du ñun ñooy décider rek génn wax lu ñu neex. Dañuy déglu suñuy militants ak suñuy sympathisants te ñi ëpp ci askan wi, te am nañu ay mécanismes pour déglu leen. Ñooñu bu ñu leen dégloo, ñu ne ñu bu leen dara jaral ngeen bañ a dem ci élection yi, ngeen boycotté ko wala ngeen bañ a battre campagne, lu mu mën a metti metti metti, dem leen ci. Te ñun sénégalais yi fas nañu yéene ànd ak yéen xeex pour jox leen majorité malgré seen liste suppléant. Tey li ñu xale yi di wax sax mooy ñu ne ñu may leen ñu def lu mësul am ci àddina, te ñun gëm nañu ne mën naa am le 31 juillet bii ñu jëm, mooy liste suppléant wu Yewwi Askan Wi ak suñuy candidat ci département yi ñu battre les titulaires de Benno Bokk Yaakaar et de Macky Sall, muy lu inédit et lu historique pour wane ni non seulement le peuple tourné na leen le dos, mais peuple bi daf leen humilier.
Mais lan moo ci inédit?
Mais li inédit mooy.
Waaw, lan moo ci inédit?
Li inédit mooy. Li inédit
Loolu su fekkonte ni xam nga kañ la doon inédit? Cheikh Tidiane, xam nga kañ la doon inédit? Te nañ waxante dëgg nag quoi. Franchement, nga baal ma.
Dëgg rek lañ.
Voilà, d'accord, mais nga baal ma, moo tax ma wax la loolu. Xam nga kañ la doon inédit? Mooy ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo nit ñoo nekk ci liste suppléant yi ñu battre campagne, ngeen toog.
Mais ñu ngi campagne.
Non, li may wax, xam nga da nga lu inédit nga may wax. Exploit nga may wax. Kañ la ko doon laa la wax, mooy ngeen bàyyi tête de liste bi ak ñi mu àndal ñu battre campagne, yéen ñi nga xam ne bokku leen ci ngeen dem toog seetaan. Bu boobaa bu ñu gañee ñu mën a xam ne lii c'est inédit.
Ñaari yëf rek laa lay wax.
Xam ne non, Cheikh Tidiane.
Waaw, mais
Mais xam nga ni loolu bu amee, bu boobaa man dinaa ni lii c'est inédit, kenn mësu ko gis.
Waaw, waaye li ci ne.
Waaw.
Li ci ne mooy loo mën a wax.
Waaw.
Liste suppléants yi ñoo fi nekk ak suñu ay liste candidats départementaux.
Mais liste yooyu.
Titulaire nekku fi.
Mais léegi yow du léegi nee nga ma.
Li ma la ciy tontu.
Li état bi bëggoon mooy bañ a gis Ousmane Sonko, te ñu ngi koy gis.
Fépp, partout.
Waaw, mais du loolu nga ma wax.
Comme photo kay, partout.
Mais du loolu nga ma wax.
Waaw.
Ah, du loolu nga wax. Alors est-ce que moom la ñu waroon gis partout alors que am na tête de liste boo xam ne kenn xamu ko, kenn xamul ko ca topp, kenn xam?
Moom laa wax.
Et puis ni ma waxee ni kenn xamu ko, noonu la ko Ousmane Sonko waxee. Dañuy liste boobu ña fa ne kenn xamu leen.
Papa Ngagne.
Non.
Nañu nangu ni Sénégal buy football yi Coupe du monde bii ñu jëm, incha Allah, yàlla nañu ci Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Du ñu jël suñu 11 de départ, Sadio Mané ak ña ca topp ñëpp, teg leen ci banc de touche bi, jël ay remplaçants 11 teg leen fa naan dañuy wut lu inédit ci àddina. Déedéet, dañuy teg suñu 11 de départ. Suñu liste titulaire mooy suñu liste, suñu tête de liste c'est Ousmane Sonko. Loolu la ñu gëm te loolu la ñuy doxalee. Ba ñu ko defee, ñi ci liste suppléants yi nit ñu baax lañu.
Mais Ousmane Sonko nee na kenn xamu mais nee na kenn xamu leen.
Mais dañu leen xam, Mooy dëgg.
Waaw.
Demal seetali ma titulaire.
Mais nee na kenn xamu leen. Mais xam nga loolu rek dafa arrogant nag quoi, nga baal ma.
Non, xam nga Jugement de valeur.
Ay nit nga ànd ak ñoom def leen liste. Non, mais non, du jugement de valeur. Franchement, ay propos la yoo xam ne man dama jàpp ni.
Xam nga, Papa Ngagne.
Waaw, non, dama jàpp ni non, nañ jàpp ni, nañ jàpp, Cheikh Tidiane, nga baal ma, mais man li ma jàpp mooy loolu, nga baal ma. Mais arrogance mënul passer loolu de la part de Ousmane Sonko, mu wax ko ci ay nawleem yoo xam ne liste bi benn la, moom mu nekk titulaire, ñi nekk suppléant, mu ne kenn xamu leen.
Ba mu may rek ma tontu la.
Ok.
Benn.
Ok.
Man jàppuma ne arrogance la bu dee moo ko wax, parce que man dégguma ko mu wax ko.
Ah, d'accord, ok.
Man dégguma ko personnellement.
D'accord, nangul naa la Nangul naa la ko.
mu wax loolu. Te jàppuma ni Ousmane dina waxe noonu ci ñii pour dévaloriser leen.
Léegi ma Non, mais Cheikh.
Mais rek man, c'est important. Papa Ngagne, man maa la ko ñaan rek, dafa important.
Ok.
Gis nga, damay wax ci ku ma xam, dama ko xam bu baax, xam leader yeneen yi bu baax. Du ñu ñuy manquer de respect suñu yeneen naatango ak nawle yi nekk ci liste suppléants yi. Ay nit ñu baax lañu. Man am na ñu ma ci xam, xamuma ñëpp, mais ñi ma ci xam, bis bu leen sénégalais yi gisoon assemblée wala sax ñu découvrir leen, danañu xam ne ñii nit ñu baax lañu ci njàng, ci taxawaay, ci jikko, en tout cas ñi ma ci xam. Donc même bu fekkee wax na loolu te man dégguma ko, mënuma koo jàpp, ce n'est pas dans l'intention de les dévaloriser. Xëy na fee la joxe, parce que boo jëloon liste suppléant wu Benno Bokk Yaakaar, Wala liste suppléant wu beneen coalition bu nekk ci élection yi, xëy na ni nga naan bu Yewwi xamuñu leen, noonu ngay waxee bu ñooñu xamu leen, parce que suppléant yi en général dinañu nekk ay acteurs politiques, mais duñ leen xam ci espace public bi.
Mais man mën naa ko wax. Man mën naa ko wax. Mais jàpp naa ni moom waru ko wax te Cheikh, nga baal ma.
Mën nga ko wax. Man nee naa la jàpp ma ni il l'a dit, parce que man dégguma ko.
Mais léegi non, loolu laa la bëgg a, loolu ci laa la bëgg a rassurer. Ku dul moom Ousmane Sonko, jaraluma ma wax lu amul.
Nangul naa la.
Voilà, su ma ko dégguloon mu wax ko, ëppale naa sama bopp di ko waxal lu mu wax.
Nangul naa la.
Ëppal naa loolu man sama bopp, moom ëppal naa man loolu suma bopp quoi, Cheikh. Moom moo ko wax et que loolu man dama ko jàpp que ni arrogance la, rafetul, jaaduwul.
Nangul naa la. Moo tax ma ni la.
Alors,
moo tax ma ni la, xam nga bi ma la nangulee nii. Nangul naa li mën nga koo dégg, man dégguma ko. Mais boo ma waxee yow mi, respect bi ma am ci yow, nga ne ma dégg nga ko. Dama jàpp ni doo ma wax lu dul dëgg. Moo tax ma ni la même bu fekkee mën na koo wax, loolu sañ naa ko wax. Bu ma la nangulee loolu, dama la naan bu ko waxoon itam du intention wu dévaloriser. Du intention wu wàccee ñooñu. Wala ñàkk leen a wekk.
Loolu mën naa ko nangu.
Dafa leen di wax loo xam ne mooy xamuñu leen. La vérité, c'est ça. Bis bu ne nga gis benn homme politique bu ñu naan xamuñu ko parce qu'ils sont pas médiatiques. Ki médiatiqueul mooy mosuñu ñëw ci sa débat. Mosuñu leen a gis fenn. Ba tax na xamuñu leen. Loolu rek la. Lu du leneen du ci ñàkk kii.
Alors Cheikh Tidiane, mais lii moom yaa ko dégg nga ko, ñàkkul ne dégg nga ko.
Ban ci?
Ousmane Sonko ni presse bi dañu may fenal chaque fois, du tere man may avancer, wax ci wax ju ñàkk teggin. Loolu dégg nga ko, dégg ko?
Dégguma li nga wax, presse bi dañ may fenal. Xam nga man jàngalekat laa ak chercheur ak bind. Xam naa ni yow it bindkat nga, ndax sa téere bi maa ngi lay wax solo su mu am. Dañu baaxoo bu ñuy bind di rapporté wu ay propos wu keneen, ñu def ci guillemets, mooy dañuy wax exactement li mu wax, exactement li mu wax, ni mu ko waxee. Boo ma nee Ousmane Sonko nee na presse bi dañu may fenal, dama naan la man duma ko mën a nangu parce que dégguma ko mu waxee ko noonu. Bu fekkee nag am na leneen nu mu ko waxee, jàppuma ni dafa ne presse bi, parce que presse bi mooy dafa ëmb presse bépp. Te bis bu ne ma dégg ko mu ni am na ci journaliste yi nangam ñuy def safaan, ñuy wax lu dul dëgg, te c'est la vérité. Am na ci journaliste yi ñuy wax lu dul dëgg te c'est la vérité, te loolu sosu ko, lu am la. Sénégalais yëpp mën nañ ci teg seen bët. Mu ngi mel ni nga ni politiciens yi am nañ ci ñu baaxul wala ñu dul wax dëgg, magistrats yi am na ñu corrompu, am na ñu baax, journalistes yi am na ñu corrompu, am na ñu baax, parce que pàcc société bi yëpp foo ci dem am na ci ñu baax, am na ci ñu baaxul. Bu fekkee wax na loolu, waxin boobu la. Te Papa Ngagne, li ciy li ciy dëgg.
Te déggoo mu non, dama foog boobu léegi Damay xaar nga ni ma lii la wax.
Mais déedéet, xam nga li ma la wax ni moom la wax.
Non, damay xaar Boobu léegi nga ni ma lii la wax.
Dafa Am na journaliste yoo xam ni bis bu ne loolu la Ousmane Sonko di waxee, waxinam la.
parce que da nga ni voilà.
Am na ci média yi ñoo xam ni dañuy wax lu dul dëgg te dañu may def pour yàqal ma, mais c'est la vérité. Bis bu ne ñun fii ci dëkk bi la ñu dëkk. Bu yàggul ci audience su Embalo, man dama ci am preuve yu irréfutable, du ma ko génnee ci public parce que jaru ko. Mu am ku ni Ousmane Sonko moo sàkku audience bi ak Embalo.
Man dégguma loolu.
Te man ma Waaw, may ma.
Man li ma dégg mooy. Non, li ma dégg mooy Alioune Tine moo dox audience bi.
Moo ko sàkku.
Man loolu Non, mais man non.
Alioune Tine dox ko. Kay tweet bi kay mu ngi fii ci internet bi.
Mais tweet bi de, man bu dee Madiambal Diagne nga may wax.
Xam nga man bëgguma tudd Waaw.
Non, man maay tudd tur. Te tudduma ko pour défendre ko.
Waaw.
Man vraiment man nga baal ma, mais tudduma ko pour défendre. C'est-à-dire fait yi ak li mu bind laay wax. Mais vraiment li mu wax ak responsabilité am la et que moom mu assumer ko boppam. Mais li ma de gis mooy bi audience bi amee, mooy que ni Alioune Tine moo link audience boobu ba mu am. Mais yow da nga ni.
Loolu c'est le fait.
Da nga ni dafa wax ni Ousmane Sonko moo ko link. Man dégguma loolu.
Dégg loolu.
Loolu rek laa bëgg a leeral.
Xam nga dama jot man tweet. Bu ma lire ci internet yi.
Voilà.
Ma gis ci turu ka ko bind. Ma xam ni moo ko bind parce que moo ko tweeté. Mu ni audience bi am na, Alioune Tine ko dox. Ci sàkku teefu Ousmane Sonko. Mën naa lire.
Wala allez-y.
Mu ni Alioune Tine ko dox. Loolu fee la, vérité la.
D'accord naa
ci sàkku teefu Ousmane Sonko.
D'accord naa.
Loolu du vérité. Du sàkku teefu Ousmane Sonko parce que man am naa ci preuve. Donc bu Sonko ne kooku def loolu, daf ko def ngir yàqal ko wala tuumaal ko wala yàq deram, wane ni moom moo tar bi wala wuti lu mel noonu. Du dëgg. Te bis bu ne ñu gis lu mel noonu, fii la ñu dëkk. Moo tax ma lay wax ni ñun jàpp nañu du lu am solo. Parce que li am solo mooy bu fekkee Bu fekkee xam nga Pape Ngagne, dama lay bu ma paree dama lay ñaan ci loolu.
dafa am na ay kàddu yu tegginuwul quoi. ak lu mën a xew nag. Waaw.
Xam nga acteur politique la. Muy politique depuis quand même un certain nombre d'années.
Loolu mu wax ak ni muy waxee pour défendre ak défendre partem ak tey défendre coalition, daf ci am sañ-sañ pour nu mu ko mën a defee rek, pour mën a défendre boppam mu defee ko parce que dafa am ñu koy attaqué. Leneen li ci nekk mooy bu fekkee dafa am ñu koy def pour yàqal ko, te koo xam ne bi mu commencé ba léegi loolu delloowu ko ginnaaw te daf mais daf ko yokk, bu ko waxee ñu mën ko nangul, te mooy li ma dégg ci sa wax.
D'accord.
Loolu rek moo ci nekk. Li ci ne nag, Papa Ngagne, wax dëgg yàlla, dama bëgg ñu wax ci suñu campagne ak suñu programme.
Bilaay dinañ.
Fii nga jaar am na solo, baax na, moo tax ma bàyyi ñu dem ci parce que lu am solo la pour sénégalais ñu seetaan.
D'accord, mais moi je pense que
Mais ñun bu fekkee ñooy doxal campagne bi gën a baax tey ci dëkk bi.
Waaw Cheikh, yow loolu nga ma wax, nee nga ma yéen a ngi toj fépp.
Voilà, moo am.
Nee nga ma visibilité bi macha Allah. Li bëgg gars yi bëgguloon am nañ ko.
Ah kay.
Donc je pense que message bi jàll na. Léegi li ma bëgg ñu ñëw si audience bi nga wax léegi.
Ban ci?
Bu Embalo.
Ma defe ni romb nañ ko.
Non, yaa ko tudd, il faut ma taxaw ci.
Nañ ko romb.
Non, nañ ci taxaw.
Non, dama doon firnde rek. Ñi nga wax ni dañuy wax lu amul.
Mais da nga Waaw.
Dama la doon jox preuve. Dafa am ñuy wax lu amul.
D'accord, mais dafa am lu mu ci weddi, am lu mu ci weddiwul. Parce que journaliste boobu dafa bind dolli ci ni wax na fa waxu Adji Sarr.
Non.
Que affaire procès Adji Sarr.
Xam nga Papa Ngagne, par respect.
Waaw.
Par respect, wax dëgg yàlla, su ma sañoon dinañ émission ba mu jeex, tur boobu du fi génn. Par respect pour yow ak pour ñi ñuy seetaan. Wax dëgg yàlla, tey fii ñu toll ci suñu campagne électorale, fii ñu toll ci fi ñu bëgg a jëm, fii ñu toll ci li ñu yéene réew mi, bëgg ko indi Assemblée nationale ak réew mi ci boppam, au-delà de l'Assemblée ak gouverner ko, bëgguma ñu ñëw ba toog ñuy wax sénégalais ñuy déggaat boobu baat. Lu ñu romb la, lu ñu romb complètement la. Te audience boobu bi ma koy wax, c'était pour firnde li nga wax ni am na ñu dul ñuy wax lu amul, tax am naa preuve ni la mu wax amul. Ñu yem ci loolu. La ñu ca wax ak lañ ca waxul lépp, pour man du lu am solo. Man maa la ko ñaan ngir yàlla, te je sais que di nga ma ko may. Bëgguma tur boobu ñu koy wax fii parce que dafa dul bokk.
Xam nga Cheikh Tidiane.
Dafa dul bokk ak émission bi ak solos émission bi, wax dëgg yàlla.
Noonu nga bëgg a suufeele soxna si.
Déedéet.
Loolu laa dul nangu.
Waxin la.
Non, loolu laa dul nangu man.
Ah, d'accord.
Du ma ko nangu. Du ma nangu par exemple nga bëgg a jël soxna soosu, bëgg ko jàppale, jàppee ko ku impropre, koo xam ni waruñu tudd turam, waruñu wax waxam, parce que du ma ko nangu. Loolu mënu ma la ko may, jëwriñ.
Am nga ci droit.
Waaw, d'accord. Xam nga lu ma bëgg ñu taxaw.
Am nga ci droit.
Non, sañ naa ko pour man.
Am nga ci droit.
Waaw, d'accord, mais may
Mais ba ma mayee rek balaa.